Ndeysaan, am na bés ñu di ci waxtaan mag moom, mu ni ma dafa am ci responsable yi parti bi yu may jaare gannaaw di dem ci madame Senghor di ko faj loo ay problème ci administration bi, te mu ni ma loolu lu garaaw la. Mu ni ma lu garaaw garaaw la, ñoom seetlu wuñu ko, mais lu ko gën a garaaw amul. Parce que bu dee Sénégal mën nañu dem ba madame Senghor ñu soppi ko président. Bu ko defee man ma nekk ci wetam, du ma tekki dara, ci moom rekk la ñuy dem di defar yëf yi. Mu ni ma daal wax leen buñ ca demati. Waaw. Wax leen buñ ca demati ndax neexuma. Ma ni ko baax na. Yu mel noonu daan na ko di wax. Boroom xam-xam la woon. Moustapha Niass mi wax na ma ko. Nee na ma def la daan jëw. Mu ni ma jëw yu neex nag.